Sëñ Tuubaa gi fi teew yépp. Te bu ñu nee njabootu Sëñ Tuubaa mooy ñi nga xam ni Yàlla defal na leen tawfeex ñu féetewoo xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Kon ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci nekk fa nga toog, di jéggalu kàddu yi ndax ba may ñëw ci jotaay bi dama ànd ak sëñ Seex Ngunda Gueye. Yàlla dogal am gan yu ma bàyyi kër ga, ma ñëwoon ci Seex Basiiru mi ne xaaral ñu teew fi. Yàlla dogal yaram bi xaw a kéemaan lool, ñu ne nañ fi teew rek ziar la sëñ Basiiru, doog a àggaat ci daara ji. Yàlla dogal bañ fi egsee ba toog fekk fi njabootu Seex Ibrahima Fall Lamp, ñu dugg si ci jotaay bi lépp léegi-léegi. Di ziar sëriñ Assane Fall mi nga xam ni wax nañ ma ni sëñ Aziz Fall mooy kilifaam, waajuram. Fall, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. Yow de wax dëgg Yàlla sa waajuroo moom xamoon naa ko bu baax lool. Waaw, sunu xarit la woon, sunu lépp, doon murit saadix, waaw, doon ab taalibe, doon ko bëggoon sëñ Tuubaa. Amoon nañu jaxasoo tamit bu baax fii ci robinet Laasana fii moom, ndongo yi nga xam ne fii lañ nekkoon ak moom, doon fi liggéeyal sëñ Tuubaa yëpp, miinoon ko bu baax, xamoon ko lool, doon ànd ak moom ci jotaay yu bari. Jotaay bi ñu mujjee gisante mooy ngan gi Yoof bi ko kooku doon defar ci pharmacie Maam Jare bi foofu. Jotaay bu am solo sax, nga xam ne àdduna moom baax rek moo am solo, fu ñu toogaat di seere yenn yi doo ko fekkee. Kon ñoo ngi koy ñaanal sunu borom yokk ay xewalam foofu mu nekk, te sunu borom sàmm la bu baax te defal la tawfeex, barkeb sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Xam naa kàddu yi gàtt lay doon rek, maanaam njaboot gi nga xam ni la Yàlla dogal ñu nekk ci li nga xam ne moom lañu woote mooy bisu xasida. Di leen wax ni di ci jiitu nag ci sunu jëwriñ boobu sëñ am sa moom sëñ Souhaïbou, di ko ñaanal sunu borom yokk ay tawfeexam te may ko wér te yàggal ko fi lool ci barkeb sëñ Tuubaa xasida yi. Ndax moom daan nañ fekk kër sëñ Abdou Hakim mu sëñ Basiiru mi nga xam ne moom lañ Yàlla dogal mu ñu jaar ci ay loxoom, moom ak sëñ Moustapha xasida, doon fa tëju ci kanamu sëñ Abdou Hakim ak sëñ Muntaxa. Bëggam ci xasida yi yàgg lool, te ku xool jamono ji ni muy demee ak gone yi da nga xam ne am na tawfeex ci xasida yi. Xasida yi nag mooy sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa may na lépp, waaye xasida moom mayewu ko. Xasida alalu sëñ Tuubaa la. Xasida moom sëñ bee ko bind, moo tax mu xaw a nekk ay danse yu ci nekk, mu bëri danse yi lool yu ci nekk, ndax bëri na yoo ciy wax da ngay wax nii rek, waaye nag da ngay tiim jaalibatu léegi xam ne lii moom bindum sëñ Tuubaa la. Kon bi jiitu ci ñun li ñu war a bàyyi xel mooy bu ñu tiimatee xasida rek xam ne lii moom bindum sëñ Tuubaa la. Faw ñu def attention ci loolu bu baax a baax. Xasida sëñ Tuubaa ko bind. Dafa wax ci Nuuru Daare ni Yàlla daf ma jox li nga xam ne far képp kum doon fay, bu la bëggee fay ci man la lay jaare pour fay la. Uhjubatan minhu li kulli kawni xëxërtali nafsi xëxërtali hawaay wasu awar illa la suuxtali hawaay. Ba far waa àjjana la fa dàq sax, ngan ya fa dàq sax, Yàlla da koo jël jox ko sëñ Tuubaa. Min katasaawudil ilal jannaati bi maa li yaxtarta minal minnaati sahittu fil xaraami wal makruhi bi xismatin min kama takrimi. Lépp yi sëñ Tuubaa mooy xasida. Jotaay bi dafa gàtt, duma ci wax lu bari, waaye daal zintu xasaida tadurul bayna alxarsu wal kursi yu tamxul may na. Sëriñ bi nee na saay bu nit toogee di ñaan, nit dafa am fu mu yem buy ñaan. Nee na fa nga fa sa kéemtulaay la ngay ñaan fa mu yem, foofu la sama xasida yi commencé ci ngëneel, ci teraanga. Loolu mooy tamxul may na. Yàlla jox na lépp sëñ Tuubaa, te joxin gi lépp sëñ bi moo ngi ko amee ci xasida yi. Sakartuhu id xasani bi xidmatil mahisani za xidmatil fil alani lahu wa fakka wala mi. Moom boo ko laajoon lan mooy sa liggéey, neel xasida. Sëñ Tuubaa xasida moo nekkul liggéey, amul woon jotu lu dul toog di bind xasida yi. Loolu la wax ci xasida jës. Boo demee ci moox yi mu ne la nag par sama daa sama deret jeex na, sama daa dafa jeex, ma dem ba sama deret jeex, xaara mi daa di xaara fu aadi. Lu ko waral mooy xamadi haadi lil mubdalaay. Tagg gi may tagg yonent bi dafa far sama daa, sama deret bi sax far jeexaale.
Lépp yi Sëñ Tuubaa moo ngi ci biir xasida yi. Képp koo xam ne am na tawfeexu mun a xëy jàng ñetti bayitu xasida, na xam ne Yàlla deseeltu ko dara. Ñetti bayit laa la wax, ku mën a xëy toog ci barab jàpp ba set toog am tawfeexu jàng ñetti bayit, na xam ne kooku nag Yàlla deseeltu ko dara nag. Léegi nag kon ni ñu war a jéem a gën a góorgóorlu ci suñu bopp mooy ñu fexee doon nag ay taalibe rek. Waaye xasida yi moom am na noo ciy nekkee, ah sëñ bi di nga naqare yilif nag de, da ngay maslaa rek nag, waaye yëf yi day xaw a compliqué de. Xasida képp ku ci nekk, sëñ Abdou Hakim da doon wax ni robinet fa muy xellee. Sëñ Omar ma ne ko Mbàkke, mu ne ma waaye robinet fa muy xellee, boo soxlaa ndox dafa am foo koy fekk. Nee na xasida dee su ko yor ci mbedd, yor ko say loxo, buñ la nuyoo ci loxo ndeyjoor bi nga joxe ko ci loxo càmmoñ bi, xasida yi ngay paas ci loxo càmmoñ bi ba noppi jël sa loxo war ma bu sell woowu di ko nuyoo ay doomu aadama. Xasida dafa am fu ñu koy toog barab, sellal sa jëmm, ay parfum yu neex jege la, nga fas yéene jublu penku ngir Sëñ Tuubaa, xam ne xasida yi Sëñ Tuubaa ko bind. Loolu foofu ñu koy bàyyi xel. Li nit di bëgg lépp a ngi ci xasida, barke Xaadim Rasul. Ndax moom mi bind xasida yi dafa tourné, d'accordul ñuy jàng xasida kenn ku leen teral. Sëñ Tuubaa da cey fiiroon. Sëñ Issa Diène daan na teral ay nit, sëñ bi daal di génn tàng jër na leen ne ko li nga leen solal yëpp simmiwaat ko. Man ñiy jàng xasida yi man ak ñoom bëgguma kenn dox si ma sama diggante ak ñoom. Def na ko njaareem ba tey. Sëñ Masamba tiim na xasida minal lahwil mahfuus di ko maas ba yem ci maddali nahwil xaadirul muridu siran bihi lam yenul muridu. Wax nag ni yëfi nit dal ko muy yeeslu. Sëñ bi génn ne ana Masamba, ñu ne ko Mbàkke Masamba dafa yeeslu. Sëñ bi daa wax ni keroog dafa tàng ne Masamba ko nit la ba tey. Kon sëñ Masamba nit la ba tey. Keroog bu mu ñëwee ba jàkkaarloo sëñ bi wax ne keroog la bàyyi yeeslu, dootul yeesloo te ndax xasida moo ko may loolu. Am na bis mu woolu sëñ Masamba ne ko wool ma fukki nit ak benn ngeen yëkkatil ma xasida yi. Wax nañ ne keroog sëñ Masamba woolu fukki nit ak benn ñuy yëkkati xasida karam na ba yem ci lii jut bi rix sin ala lin tayyibin wax makkin makkin wa wassax wa muksijan bi taw siatin ka laylatil xadri axyaanan fa axyaana. Wax nañ ni keroog sëriñ bi keroog ba mu génne lim leen njëkk a wax ne leen foofu ngeen toll de bayit boobu rek, maanaam guddi laylatul xadr li ci nekk ci yool, benn bayit boobu wecc na guddi laylatul xadr. Ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana ko wax lii, mu ne ko Mbàkke yaa ko wax. Masamba ana ko bind lii, mu ne ko Mbàkke yaa ko wax. Mu ne ko Masamba lii ki ko bind du nit te kim ko wax du nit. Moom bu doon beneen jëmm lay doon, moom feeñal na boppam moom ci ni bokkut ak ku Yàlla bind, te jëmmi feeñaleen yooyu moom ko def ci xasida yi. Xasida mooy lépp nag. Xasida moom sëñ bi, xasida mooy sëñ Tuubaa. Yi ngay dégg yépp ay histoire la nii rek ñu la koy wax ci sëñ bi, waaye tawféexu sëñ Tuubaa, léppi sëñ Tuubaa mooy xasida yi sëñ Tuubaa yi. Salli salaatan bi salaamin yar xayaan lil xarsi wal kursi yi fawdan yurdiyaan, loolu la wax ci nuuru daare ni. Mujj na lépp lu baax ci salaatu gu mu mën a doon ci àdduna ñu koy tagg yonent bi, sëriñ Tuubaa nee na loolu Yàlla jox na ma ko, ndax da koo xamal lu mu xamalul kenn. Allamani llahu al alim mimma yasaau min ulum wa zabba xidli bil kulum munsarifan bi safadi. Lu kenn mënta comprendre la Yàlla comprendre sëriñ Tuubaa. Bu dee da ngaa dem ci Alxuraan, yaquudu ulumal xaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lab sewal maana la ca nekk ci Alxuraan ni alif lam mim alif lam mim saat ka ayin saat, li kenn mënta firi bu ñu la joxoon portable boo mënta décoder da nga koy yónnee waat ci borom. Sëñ Tuubaa nee na la cay Alxuraan te kenn mënu koo décoder, Yàlla ma ko décoder, xamal ma ko. Te ba ma xamalee sirru yooyu dama ko def ci xasida yi. Boo xoolee xasida ka ayin saat li muy gàtt gàtt, ku fiitu ku la dara yàllahu bi sirri laa ilaha illallahu xëbli muraadiya kama ahwa bi sirri laa ilaha illallahu, nga xam ni ka ayin saat la xaaju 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 isib Alxuraan. Jotaay bi daa xaw a te damay bañ a jël temps. Léegi Yàlla na ngi sëñ Tuubaa dafa tawfeex, ñu yàgg fekkee bis bi. Sëñ Basiru am nañ mbégte lool. Waaw, am nañ mbégte lool. Fii nga nekk rek moo am solo. Xasida yi moom ñun amuñu ci sago, ndax mooy sunu dund quoi. Ku ci nekk ak la ngay bëgg. Man nag la ma bëgg moom mooy bindu sëñ Tuubaa bi rek kase laa bëgg. Te ku ci nekk barke Alxuraanul Karim li nga bëgg lépp da nga koy am. Li gaa yi di bëgg lépp sëriñ bi def na ko ci xasida yi. Xasida dina la teral, dina la suturaal, la nga war a am da nga ko am, te tawfeex ya nga war a nekk da nga ko nekk. Tey sëñ Muntaxa mii, sëñ Muntaxa ci yoonu murit kenn du ko dab, te li mu am lépp xasida ak ko may. 2001 gën nañoo nekk tutànk, mus sa xëy te jàngul 20 isib teg ci xasida, te buy jàng Alxuraan du wax.
Sëñ Saliou doomi Sëñ Tuubaa la, bu musaan jàng Alxuraan du wax ak kenn, waaye buy jàng Nuuru Daara ni fekk eggul du wax. Te ñoom ay doomi Sëñ Tuubaa lañ, kon nañ def attention. Waa kër Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñooy ay doomam, doon ay doomi Sëñ Tuubaa sax dañuy moytu xasida Sëñ Tuubaa yi, attan nañ ko. Xasida Sëñ Tuubaa ko bind, te Sëñ Tuubaa may na lépp nag, maye na ay dëkk, lu baax lépp Sëñ Tuubaa ko maye, waaye xasida nag da koo téyel boppam. Maye na lépp waaye daa mayul xasida moom. Murit bi koy jàng sax da koy teg ne durus ba ñaq rek tegaat ko fa ba kook borom, moom da koo téye moom Sëñ Tuubaa. Kon yàlla ngi sëriñ bi gën a doolee nangul tawfeex. Am nañ mbégte lool sëñ bi Fall, jërëjëf Fall. Waaw, am nañ mbégte lool Fall, jërëjëf. Yow sa maam Cheikh Ibra, buñ gisee ak njabootam ñun ñi bokk ci Sëñ Tuubaa mënuñu lu dul sargal leen. Waaw, ndax Cheikh Ibra dafa am bi sëñ bi di waxtaanee saxaaba yi, Cheikh Ibra di ming di ming, mu sëñ bi ne ana kuy ming, kuy ming? Ñu ne ko maam Cheikh Ibra Fall. Mu ne ko Cheikh Ibra ana lu waral ming gi? Mu ne ko Mbàkke wax ñu sa bopp, saxaaba yi ngay waxtaanee gisuñu sama pënd te man yow laa yaakaar. Waaw, te Cheikh Ibra am na bis boo xam ne sëñ bi dafa woolu sëñ Ahmadou Diop Paxa ne ko bindal ma ñaata nga xam ci ay wàlliw te boole ki sa bopp. Xam nañ ni keroog sëñ Ahmadou Diop bind Ahmadou Diop Paxa wàlliw, sëñ bi ne ko faral, mu far, mu ne ko teg ci sultaanul aarifin. Ana koo ciy teg? Mu bind sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaan, sëñ bi ne ko faral, mu far, mu ne ko Ahmadou Ndumbe Xabaan murid saadix la, te murid saadix moo ëpp doole wàlliw. Ana koo ciy teg? Mu daal di bind sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ bi ne ko faral, mu far, mu ne ko Daaru Asan Njaay jaamu na yàlla ba digganteem ak yàlla kenn nekku ci, mu jékki-jékki dégg ku ne ko waaxu sil, mu xool ma may mu xool ma may man ma nekk ci kanamam digganteem ak boroomam. Ana koo ci teg? Mu daal di bind maam Cheikh Ibrahima Fall lam, sëñ bi ne ko faral, mu far, mu ne ko alhajjul asaru mahlumatun fa man farata bihinna alxajja inna salaata anil faxsaayil munkari. Daa di koy wax juróomi ponk yi, ne ko Cheikh Ibra da jaay na lii lépp jëndee ko sama jëmm ji. Mu ne ko maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ne ko waaw, mu ne ko maam Cheikh Ibrahima Fall lamp, jamono ju bu ñëw budul sama jamono, booba jamono moo koy atte. Cheikh Ibra man rek maa ko attan. Ku dul Sëñ Tuubaa mënoo am Cheikh Ibra, loolu moom mënta ne moom. Yàlla sunu borom, gis nga nit ki day doon noobul. Gis nga buñ la nee yaay kan nga bëgg a présenté te bopp sax da ngay xeebu. Ab murit buñ ko nee jàkk da nga war a xam ne kii murit la, du lu ñu wax. Yàlla ku mu musa yabal dalay boole ku la wane. Yonent bi dayoom da ngay dem ci mafaatul bisiri rek fekk ko fa. Boo demee ba ci mafaatul bisiri dayeyu rasulillahi, ñun bu ñu bëggee yonent bi dëgg dëgg xam yonent bi, ñoo ngi ko xamee ci barkeb Sëñ Tuubaa. Boo demee ba ci mafaatul bisiri li sëriñ bi wax ci yonent bi ci ay salaatu, nga tijji ba ci biir xasida gi, da ngay xam ni dayoob sëñ yonent bi Sëñ Tuubaa moo ko xam nag. Sëñ Tuubaa nag moo comprendre yonent bi de. Boo bëggee xam nag dayoo Sëñ Tuubaa da ngay dem ku mel ni Cheikh Fall rek nga xool, ndax ndaanaan du présenté boppam, dafay am koo xam ne xam nga tey dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal, loolu kenn mësu koo dégg di. Jërëjëf.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mam Sera Fall.